Bi le président Bassirou Diomaye demoon bay àddu ci ki nga xamante ni moom mooy Mabouba Diagne, je pense, ci Mabouba Diop.
Mabouba Diagne.
Diagne la. Voilà, di wax ni peut-être xamu ko woon ak yooyu noonu quoi, comme que Mabouba Diagne bi ñu ko tegee, en tout cas nit ñu bari ci lañ ko découvrir, xam ni kii liggéeykat la, xam ni kii am na lu mu xam ci wàll wi, mais am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi.
Loolu maa ciy tontu balaa Moussa di ci wax. Parce que man dama ko topp du début à la fin.
Ñëwal.
Mabouba Diagne Dafa créer benn ferme bu tudd Gàdd Ga.
Sénégal.
Bi muy ñëw Sénégal, mu woo benn xaritam ak ñu mu doon collaborer ci wàllu agriculture, ay ingénieur ak ay banquier, pour moom def publicité, parce que dafay jaay ginaar, di jaay ay légumes, di jaay ay fruits, di jaay yàpp, dafa am ay charcuterie, am ay épicerie, am yeneen ak yeneen. Mu def reportage am, dugal ko ci benn chaîne YouTube. Accidentellement, c'est un Sénégalais. Ousmane Sonko gis ko ni si kii ce Sénégalais la, kii kan la? Ci biir reportage bi, Mabouba Diagne wax na ne suñu ay autorité bu ñu collaborer ak ñun, mun nañu génne, mun nañu décrocher ci banque yi, parce que bu fàtte moom mooy vice-président de Banque de l'investissement africaine. Mabouba Diagne moom mën na décrocher ay financement ak ay investissement yu ñu def Sénégal pour Sénégal am autosuffisance en viande ak ginaar ak fruits. Mu ni Sénégal chaque année dafay importer valeur xawma 600 milliards ci wàllu fruits. Loolu mën na dakk. Mais Ousmane Sonko dafa ñëw di xool Sénégal yépp, xool waa Pastef kese, xool lu Mansour Diop man, xool lu Naar Fall man, xool lu kaneen man. Mu ni waa yéen wol leen ma sama Buuba laa, parce que it moom dafa soxla ku mën a décrocher ay financement pour dugal ko ci agriculture ak agro business. Parce que gis na ni Sénégal, d'ailleurs démb Birahim Seck mu ngi demandé di interpeller Ousmane Sonko mu def listu agro ñi nekk ci secteur agro business, des centaines et des centaines. Ñi ëpp doon ay étrangers ñooy exploiter suufu Sénégal, di récolter ay millions millions tonnes, di ko exporter muy génn Sénégal. Sénégal yi war nañu xam listu ñi nekk ci biir agro business yëpp. D'ailleurs Forum Civil mu ngi demandé loolu te war nañ leen a xam. Daf ma ciy jiitu, mais man loolu lu ma intéressé la. Lu ma intéressé la, ñi nekk ci biir ak secteur agro business. Léegi bi ñu gisee loolu, ñu woolu ma sama Buuba laa, ma Buuba wax ay jaar-jaaram, teg ay conditions, li mu wax, li mu def, li mu financé moom, ñu gis ko, mu am ay ferme Tassette, am ay ferme partout au Sénégal, am ay tool, moom kese kese mën a occuper xanaa au moins 7 ba 10 % ci li Sénégal soxla ci wàllu consommation, ci wàllu yàpp, ci wàllu ginaar, ci wàllu fruit, ci wàllu légume ak yeneen ak yeneen. Mabouba dem jëlee ay mbokkam, ay xameelam, ay ñëpp ñu nekkoon à l'étranger, indi leen. Dem Canada jëli fa ay ingénieur, dem ñu doon ay yeneen banquier. Seetaanal documentaire gàdd gi. Mu dem jëli ay yeneen i ingénieurs yu nekkoon ci banque yi, indi leen ñëpp di liggéey ci toolam.
Muy réalisation bu am solo.
Mu wane ni moom lii mun na nekk, c'est possible. Ousmane Sonko woolu ko, waxtaan ak moom, laaj ko est-ce que mun na nekk. Mook Jomaay ñu bokk waxtaan. Ñu defal ko consultation. Mu indi ay firnde ci li tax mu lii mun na nekk. Waaye boo gisee li tax am na ko tudd kilo yàpp li mu doon jar, Ousmane Sonko.
Waaw.
Ni dañu bëgg kilo yàpp jógee fa mu nekk tey, dellu si fa mu nekkoon. Parce que mi ngi jàkkaarloo woon ak ministre bu ko dig ni mun naa def loolu. C'est-à-dire nit ñi dañu li ñu bëgg a dégg la ñuy dégg. Man xawma lu tax Sénégalais ñi me Yàlla.
Yéeme na.
Xoolal mu Sénégalais yi daan man dama jommi. C'est-à-dire Ousmane Sonko mu ngi wax Mabouba Diagne ni ko li nga ne woon man nga ko mun na nekk. Sénégal kilo yàpp dellu si fa mu nekkoon. Sénégal lekk fi clémentine dootul nekk luxe, xalifa. Lekk fi pomme dootul nekk luxe. Lekk banaana dootul nekk luxe. Kilo banaana 200 lay jar tey. Benn doomu pomme 50 dërëm lay jar tey. Am na ay toolu pomme yi nekk fii, am na ñu koy expérimenté. Banaana moom aajiwul xam-xam bu gudd. Jëmbatal te def ndox. Benn taat bu nekk day jur 10 banaana. Amul secret. Waaye lan moo tax Sénégal tey mënuñu am banaana bu doy? Tollu Mabouba Diagne, Mabouba ni mun na koo def. Am lu mu daalanteeg Ousmane Sonko ci wàllu financement. Ñëw fekk fi campagne agricole, ñëw fekk fi tabaski. Jubloogul ci wàllu liggéey, mu war a lijjanti tabaski gi, war a lijjanti campagne bi. Ñi ñu amee loon bor daaw ñu fay leen.
Xaw ma daaw jéeg ñu fay leen ñi ñu amee loon daaw, ñu ngi vérifier li ñu leen ameel pour mën leen ko fay parce que dafa takku. Muy def démarche bu am solo, dem seeti bépp secteur boo xam ne laal na ko, ñu dénk ko turu ministère boo xam mu ngi soog a am Sénégal, ministre de l'agriculture, de la souveraineté et de l'élevage. Ñett yooyu muy li nit di lekk lépp ci wàllu yàpp, nen, dugub, céréales, lépp Sénégal am ci. Ñu xam ne Sénégal da doon importer, ñu ni nañ fexe ba léegi bu duñ importer, nañuy exporter. Mabouba bokk na ci plan wam fexe indi ay machines yuy transformer la ñu soxla. Marché Sénégal tey ubbeeku, commerçant yi am na ñoo xam ni man maa ngi ci waxtaan ak benn commerçant boo xamante maa ngi koy wax ni ko utal ma machine buy defar repas ak machine buy wal ñax. Parce que foofu la ñu jëm, Baye Moussa. Nit ñi dañuy dem ci wàllu élevage, dem ci wàllu agriculture. Li koy dooleel mooy Bassirou Diomaye Faye exécuté li Macky Sall diggoon waa Sénégal, muy criminalisation vol de bétail. Ba nga xam ne yow miy sàmm dootoo tiit ñu rey la jël sa jur. Parce que bu ñu ko jëlee du ñu am fu ñu ko jaayee. Ñu protéger Sénégalais yi, protéger baykat bi. Mais loolu Diomaye deful lu dul rappel. Waaw, léegi man au moins sañ-sañu nekk Sénégal, nekk président, dégg benn Sénégalais bu nekk à l'étranger, muy doomu Sénégal bu am njëriñ, ma décroché ko indi ko fii. Ñoom Matar Diop, fu leen Ablaye Wade jëlee woon? Ñoom Ablaye Diop, fu leen Ablaye Wade jëlee woon?
Bitim réew.
Nguuru Macky Sall gii, ministre bi yow bi mu jëlee woon yor budget te mu sant Sarr, ministre bi mujj moo yow moo nekk ministre bi yor lu jëm ci wàllu budget, fan la ko Macky Sall jëlee woon? Fan la ko Macky Sall xamee?
Dañoo gaaw a fàtte nag.
Cheikh Tidiane Gadio, fan la leen Ablaye Wade jëlee?
Cheikh Tidiane Gadio, fan la ko Ablaye Wade jëlee?
Ñun ñoo gaaw a fàtte.
Chaque gouvernement dafay am ñu bees ñoo xam ne seen compétence, maanaam nguur da leen di jël pour yaakaar leen, maanaam ñooñu ay dimbalikatu nguur la ñuy doon. Ku mel ni Mabouba Diagne dimbalikatu nguur la, moom mënta am ci nguur dara parce que déjà milliardaire la. Déjà milliardaire la. En même temps nguur fi muy lebejee xaalis wala mën faa am investissement wala financement, moom fa lay liggéey, mooy vice président bi. Kon kii nammul dunde nguur. Waaw, mais il est bon kon Diomaye fàttali ko. Te dama jàpp ni sax fàttali Sénégal yi, wax publiquement li nga recruter ministère bi, loolu ci gestion bu transparence la bokk. Bu leer naññ wane ni kii lii moo tax ma jël ko, daf ko man.
Du militantisme.
Du militantisme.
Ñoom ñoo commencé.
Su ko neexoon
très très important. Mais tey secteur boobu, Baye Moussa, Khalifa, même suñu mbokk yi nga xam ñoo bind ci côté boobu, muy les journalistes, wala même ñi ciy commenté, billaahi évolué wuñu ci milieu boobu. Billaahi laa la wax, évolué wuñu ci milieu boobu. Mais képp koo xamante ni bi yow taskatu xibaar nga, am connaissance ci agriculture, élevage, nga ciy évoluer, nga ciy évoluer, defe naa ni da ngay applaudir li Bassirou Diomaye Faye wax.
Bariwul ñu ko maîtriser.
Waaye doo ci seet lu looy critiquer. Bu fekkee Baye Moussa, yow yaa ngi nekk ci agriculture, yaa ngi nekk ci transformation, yaa ngi nekk ci élevage, mu nekk sa domaine, nga nekk ci secteur bi, xam li muy dugal ci xaalis, xam ñaata partie ñoo ci nekk, xam ban côté la ñu war a gën a renforcer, xam ban côté la ñu war a gën a dooleel. Li Diomaye wax da nga koy tàccu, mais doo ci gis benn côté booy critiquer. Effectivement li Diomaye wax mooy dëgg. Ci vidéo documentaire la ñu gisee Mabouba Diagne jël ko mu nekk ministre, mais mérito na nekk ministre, mérito na ko parce que bépp sénégalais tey, à part Sedima mooy numéro 2 ci wàllu cuuj. Tey wàllu ginaar, volaille, à part Sedima mooy numéro 2. Mais pourtant Sedima boobu nekk numéro 1 Sénégal, am na ñu ko ëpp doole fii Sénégal, doon ay tubaab, kenn tudd leen. Avicenne ñu ko moom.
Ay étranger.
Avicenne ñu ko moom. Des na beneen. Gelax mi ñu ko moom.
Ay étranger.
Ay étranger, ay cuuj la ñuy defar comme Sedima, ñoo mën Sedima. Mais kenn du leen tudd. Yow nga am Sedima, am Mabouba Diagne muy numéro 1 ak numéro 2, nga war leen a doole ba ñu devancer Avicenne ak ay Gelax mi fii ci Sénégal. Yow ngay lekk ginaar te xam ne ginaar gi ngay lekk xamoo fu nen bi jóge, étranger moo ko moom, am fi usine di la ko jaay te amoo ci pexe. Doo doolee ginaaru Sénégal.
Ah, dëgg dëgg, loolu mooy suñu problème quand même Sénégal.
Toof coow laa ngi noonu. C'est-à-dire ñun ñoo am, ñun dañu am problème malheureusement. Khalifa Moussa, wax ci li ci xalaat.
Voilà, Baye Moussa, mu ngi noonu. Kon ban xalaat nga ci am?
Non, El Hadj tënk na ci lépp. Khalifa, xanaa fexe ñi ciy wax rek. Khalifa, li leen daloon Ousmane Sonko ci Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ba tey mu accéder au pouvoir moo nar a continuer di leen dal, ndax soo xoolee ñoom ba tey dañoo focus ci Ousmane ak di jéem a def ay trac ak di saboter ak diaboliser Khalifa. Tey ni Ousmane def ba làqoon Diomaye ak yeneen candidat ba Diomaye génn te mu rëcc leen, échappé leen, te damay jàpp ne nag loolu moo leen di dal ci jamono ji, mooy dañuy focus di acharné wu ak di wax, xaar ni waa ji moom ma ngay kay liggéey, ma ngay liggéey rek. Waaw, ndax ñoom li mu mënta supporter moom mënuñu koo supporter. Sagam bi ñu nekkee ci nguur lañ ko mënta supporter, Ousmane nag bi ñu nekkee ci opposition, te boobu la ñuy gën a néew doole te duñ ko réussir, parce que sénégalais am nañ fulla.
Waaw, boolewul dara ki wax.
Te kii liggéey du wax.
Déedéet.
Ousmane maîtriser na leen, xam na leen, mën na leen a dékku, xam na ni mu leen teniree tête bi ñu amee doole yore nguur ba yóbbee leen lim leen yóbbee. Ki nekk ci kaso bi tànn ni nañ pare ne tànn naa diw, tànn naa diw, tànn naa diw, ba kooku génn tey ñëw yilif ñëpp. Damay jàpp ni mami kooku xam na fi muy jaar ak ñoom. Léegi nag li ci des mooy kay doxal mi ngi doxal, ñoom nañ focus ci Ousmane rek. Ousmane miin na leen, maîtriser na leen, xam na leen. Du jàll.
Voilà, Baye Moussa, benn polémique yi nga xam ne moo xew nii tax na ñu fàtte toujours li nga xamante ni moom la ñu gis muy acte yoo xam ne ñu bari indis.